Makan Meng moom itam gis nga ni day ñëw ci bés ba, nee nañu vraiment damay ñëw seetaan si. Waaye ki nga xamante ne itam moom mooy Mansour Ba, moom dafa am li ñu ko tuddee le 1er mai, moo tax du mën a ñëw. Mais moom itam mu ngi ñuy encouragé. Waaye aussi ki nga xam mooy Batora, moom France këram la, donc moom mi tëgg làmb ji tey, j'espère que dina fa teew. Fallou Ndiaye itam suñu partenaire la, mu ñuy encouragé ak Jamaïcain ñëpp.
Ousmane Fall.
Vraiment ñu ngi woo promoteur yëpp yi nekk ci làmb, di woo amateur yëpp, di leen wax ni indil nañ leen le festival international lutte sénégalaise ci teewaayu nag Balla Gaye numéro 2, ci teewaayu tambour major Momo Ngom, ci teewaayu Jili Jili Seck tambour major, ci teewaayu ki nga xamante ne moom mooy waa 5-5 yi, ñoom Magor Mbaye, ñoom Adama Diagne ak Moussa Sène aussi, le grand tambour major.
Oh.
Maanaam Paris moom day wàcc ba zéro.
Incha Allah.
Jot naa le président, la présidente de la fédération française de lutte. Muy madame Lise Legrand, moom tamit mu ngi ñuy xamal ni que bés ba dina fa teew ak délégation forte, ak tamit waa fédération sénégalaise de lutte dinañ fa teew.
Ndeysaan.
Vraiment ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Taga sa baaram foofu, suba jombul ni war nañ cee mën a def plateau.
Waaw.
Liss Ndiago ngi noonu, moom ngeen jàkkaar lool wala moo féete seen droite.
Waaw.
Jóge fi le 19 juillet 2025.
Waaw. Waaw.
Digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass.
Waaw.
Kan moo daanoon? Ada Fass a ko daanoon.
Ah, li ma la mën a wax mooy.
Waaye moom Diop de le 13.
Li ma la mën a wax mooy.
Digganteem ak Tapha Mbeur.
Ñaari tànku Ndeyjoor.
Daan ko. Arbitre sifflé na, ñaari tànku ndeyjoor.
19 heures pile la arbitre sifflé.
Acca Père Bala.
Liss Ndiago seen wàllu ndeyjoor.
Li ma la mën a wax mooy Luis Ndiago.
Diop 2 seen wàllu càmmoñ.
Luis Ndiago xeex la programmé.
Mooy yoon.
Mais Diop 2 na moytu xeex bi, ndax da ngay jàng moytu. Jéem a privilégié jàppoo, jéem a privilégié song bëre ci taayam.
Mi ngi koy woo ci géew bi.
Waaw, parce que Waaw.
Mi ngi koy woo ci géew bi.
Combat bi dafa laaj concentration.
Diop 2, Liss Ndiago ñu ngi lewtoo.
Ñu ngi lewtoo.
Moom Diop 2 moo féete seen gauche.
Combat bi ci xeex la jëm.
Kan mooy njëkk a déclenché?
Pour la bagarre, Liss Ndiago lañ koy conseillé.
Waaw.
Pour combat song bëre Diop 2.
Mais Liss Ndiago dafa mel ni dafa entraîné dóor songu caxabal.
Mais loolu moo koy indi.
Loolu la entraîné quoi.
Dafa bëgg a déparé combat bi xeex. Diop 2 warul nangu xeex bi.
Dafa mën a bëre moom Liss Ndiago tamit de.
Waaw.
Ñu ngi wax xeex bi, mais tamit dafa mën a bëre de.
Ah, Ñaata yoon la dem top 5?
Ay bërikat lañ. Liss Ndiago waane la li Liss Ndiago.
Waaye nag Diop 2 Door na ko, boobu dal na ko.
En arrière.
La day xeex.
Boobu dal na ko. Gis nga, dal na ko.
La day xeex.
Daw na jàppante, dàq plaqué.
Newoon naa la day xeex.
Dàq na ko plaqué.
Téye na ko.
Diop 2 bañ na.
Ña nga jàppante.
Diop 2 sëq na ci ngemb bi ngay dugal bopp.
Diop 2 téye na.
Lu mu bëgg songale wala lan?
Téye na ba dëgër.
Uppercut. Ma ngi koy dalli, ma ngi koy laale, combat bi du yomb.
Waaw.
Mbërum Fallou Ndiaye borom le 3 mai.
Luis Ndiago ngi rasu.
Liss Ndiago, Diop 2 Diop 2 sëq na ci ngemb li ba doyal.
bëgg a putuxlu. Waaw, mais Luis Ndiago nii mu taxawee dafa mel ni daa bëgg a putuxlu.
Liss Ndiago touché na ko teg. Liss Ndiago touché na ko am importance.
Ma ngay dugal bopp ba. Ma ngay dugal bopp ba.
Gis nga, daa bëgg mu sigi.
Attention.
Luis da ngay dugal bopp ba.
Daa bëgg mu sigi.
Jàppante, crocheté.
Diop bul nangu Diop bul nangu mbootante.
Attention, uppercut.
Seen ngemb yi dafa rëy quoi.
Liss Ndiago téye na ngemb.
Génn na. Door na ko.
Diop 2 téye na.
Mi ngi door, mi ngi door.
Yaa ngay dagg.
Door, dooraat na, dooraat na. Liss Diop a ngi koy door. Diop a ngi koy door.
Door, am na lu wadd.
Diop Diop dafa bëgg Liss Ndiago bàyyi.
Téere wat téere la.
Fiti.
Mu laale ko.
Parce que fi Liss taxaw baax Liss fi mu dugal bopp bi putuxlu ko la bëgg.
Ku ne daa jàpp.
Waaw.
Waaw.
War naa mën a nekk.
Waaye loxo bi mu jàpp nii, bu ko bàyyee, Liss dana ko laale, Diop da koy laale.
Ñoom ñaar dañu am problème.
Liss a ngi lal ay pexe.
Ñoom ñaar ku nekk dafa jàpp ci seen main de défense.
2 minutes yu saf sàpp, Liss Ndiago, Diop
Bu fekkee ndeyjoor nga, sa loxo càmmoñ boo ko jàppee mooy tu es sur la défensive.
Waaw.
Donc ñoom ñaar actuellement dañ naqaree bëri trop.
Gaw ma ñu gaaw a tàggoo fii.
Déedéet.
Te chute amul.
Ñaari pied droit lañu ko ku ne dëbb Sol ba pare sëq ci gaño ga.
Gaw ma loolu. Waaw.
Diop 2, Liss Ndiago.
Ki féete suuf, ki féete suuf.
Xam ne caxabal.
Lonk caxabal mu bañ.
Bañ na ko.
Diop de bañ na loolu.
Diop 2.
Diop a ngi door.
Moom la préparé.
Diop de bëreel bàyyi xeex.
Dafa mel ni lii la bës waxoon sax.
Jàppante bëree.
Caxabal la préparé ak coach Tafsir.
Caxabal.
Tafsir buy def MMA, moom la ñu gis ñoom ñaar ñuy def ay image, day xeex songu caxabal.
Waaw.
Moom la Liss Ndiago préparé.
Moom la préparé.
Mais Diop 2 ku mën a zongle la.
Waaw.
Mais
Diop 2 loxo baa ngi ci ngemb.
Bu dee baax na.
Ñëpp nee nañu tekk.
Diop 2 dafa privilégié relance am.
Ñëpp nee nañu tekk.
Diop 2 dafa privilégié relance bi. Relance bi da koy dimbali ci combat bi.
Saq na ci ngemb moom Diop 2.
Bëri nañu 3 minutes.
3 minutes passé.
3 Jàppoo bi lu mu gën a yàgg ñuy gën a sonn.
Jàppante seddo moo fi am.
Père Tafa, njool ak ndaama bu ñu jàppantee jàppante bu yàgg bi, avantage kan la?
Avantage njool mi.
Njool mi, njool mi.
Njool mi avantage ba mooy bu siggee lay am avantage, waaye bu sëggee dafay fekk ci ndaamali ci position.
Waaw.
Njool bu jàppee dafay siggi.
Jéem a fexe taf dënn bi ci ñu taf, ñu tappaloo ay dënn. Foofu la avantage Diop 2 di nekk, mais nii
lay nekk.
Entraînement rek wóor.
Waaw, fii ku ci manqué coffre wala entraînement wala licite, mën nga ñàkk combat bi.
Mu ngi door.
Attention.
Caxabal na ko, caxabal na ko, daan na ko. Diop 2 daan na ko.
Diop 2 daan na.
Diop 2 daan na ko.
Diop 2 daan na Liss.
Diop 2 daan na ko, caxabal na ko, yëg ko.
Oh.
Maru góor yóbbu tisi am na ndam.
Il a lutté, xale bi wane na beneen xar kanam.
Maru maam góor am na ndam.
Diop 2 wane na beneen comportement.
Lonku na ko, Caxabal, yëg ko.
Diop 2 wane na leneen tey ci làmb.
Lonku na ko, caxabal, yëg ko.
Wane na loo xamante ni kenn xaaru ko woon.
Diop 2 daan na.
Yàgg naa laa wax ne Luis ne
Liss Ndiago. Ñoom ñaar ña nga ca géew ba, ña ngay waxtaan.
Lamine.
Ñoom ñaar ña nga ca géew ba.
La logique ah.
Ña nga ca géew ba, yëkkati na ko moom Diop 2.
Lamine.
Daan na ko, xaar dina ñëw ci li ñu bëre ak li nga waxoon. Ambiance stade baa ngi noonu.
Lii kenn mësu ko gis.
Diop 2 mi ngi noonu di nuyonteeg Liss Ndiago.
Mais Pala.
Waaw.
Pala, nañ logique nag.
Waaw.
Liss Ndiago direct bi mu njëkk a jëm adversaire bi mu dal ko.
Waaw.
War loon dem di bëri ji tant que adversaire bi jógul.
Xam nga Tafa.
Dafa ko jam rek, xale bi ñëw wut si ko pour xeex ak moom. Dafay taxaw xeex parce que ku ne xam na ne avantage bi ëpp ci moom ci combat bi tey mooy xeex bi.
Xam nga Tafa, dama ko wax.
Waaw.
Tafa.
Abo fi wa ngi noonu, ndaanaan bu mag bi.
Tafa, dama ko wax ci benn signature.
Kenn du moom. Kenn du abo fi.
Dama ko wax ci benn signature. Moom dama ko wax ni ko yow xeex moom moo la arrangé ci combat bi.
Ah kay.
Waaw.
Mu ne ma père. Yow yaa ngi wax xeex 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 xeex.
Yaa ngi wax xeex Te bëre laa gën a mën.
Reporté nga sama combat, bëre laa gën a mëne. Ma ne ko dama gis xar kanam boo wane temps yi ci wàllu xeex, kaawute ci ay nit, def ci ay jaloore, kon xeex moo gën ci yow. Waaye Diop 2, man leen heure bu loxo bi duggee, heure bu loxo bi ci heure bu Diop 2 jàppee, mën na def jaloore. Yaakaar naa ni léegi bi arbitre di sifflé, wax naa ni Diop 2 na privilégié jàppoo bi moo gën ci moom. Ma waxaat leen ni la Luis Ndiago xeex bi moo gën ci moom, waaye Diop 2 bu xësee jàpp Luis mën naa am problème. Yaakaar naa ni tey boo gisee làmb ji ni mu demee commencement ba fin, nga xam ni Luis Ndiago dafa raté li mu waroon a def, mooy déplacé par déplacement, di xeex ba adversaire am yànq, mu doog a dal ci kawam. Waaye bu fekkee dañoo bëre rek ñu tëb jàppante, Diop 2 day bëre ci taayam, day bëre ci jàppoo bi, day wane ni encore moom fooram loolu la. Moo tax gis nga bi mu ko jàppee bàyyiwu ko ba action bi ni mu demee. Kon tey làmb moo wane waat boppam. Xale yi nañuy liir làmb, nañuy liir làmb bu baax a baax a baax a baax, parce que ni ku nekk li nga daan def di ci def ay jaloore, soo ko bàyyee ñëw indi leneen loo xamante
Père Balla, xaaral, tegal sa baaram foofu. Mi ngi noonu di waxtaan ak rakk ji Laurent Ndiago, mi ngi noonu di dalal xelam, di ko giifal, ndax Laurent amul sago ci mag ji. Moo ngi noonu moom Laurent Ndiago di jooy, Liss Ndiago di waxtaan ak ay supporteram, di leen encouragé. Supporter yi Diop de ñoom ñu ngi jubilé cey Batora Production. Entrée bi rëy na, def ngeen jaloore, ànd ceeg Abdoulaye Ndiaye. Diop de daan fi ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago, yamook dimanche 26 avril 2026. Waaye yëmbal Malika benn barak am nañu mbégte ak.